Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa radiyallahu cheikhna Ahmad Tijani Sharif radiyallahu taala anhu. Wa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Waa famille Thierno Dieyla, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ne bis bu tedd la ci nit Yàlla yi nga xamante ne moom lañu jagleel initiative bu mel nii tey. Wa tabaarakallaahu, depuis 40 ans mu ngi fi tëdd. Yàlla def ñu ci gën a bari xalaatoon nañu lu mel nii, waaye Yàlla jàllale ko. Yàlla ak mbaaxam nag, Yàlla may ñu occasion bi tey jii ñu am ko ci 2020 bi. Waaye nag ñu ciy sant suñuy waajur yëpp ak suñuy kilifa yëpp ak suñuy responsable yi ñu am, rawatina nag, rawatina nag, rawatina nag suñu papa El Hadj Ndiaye. Waaw, suñu papa El Hadj Ndiaye fële ca États-Unis d'Amérique, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, ndax liggéey bi bu eggee fii tey ji, Yàlla ak moom, tabaarakallaahu, Yàllaa ko dogal sax, waaye moom moo ñëw ak propre moyen, ak xaalisam, ak alalam, ak laa biiram, mu ñëw dimbali ñu taxawal lii nii. Fa tabaarakallaahu, lii yàgg nañ ko mébét depuis si suñuy baay, yàggoon nañ ko mébét, suñuy maam sax yu jiitu bëggoon nañu lii, waaye Yàlla sottalu ko. Yàlla nag mu ngi ko jaarale ci moom. Yàlla nag lu mu neex loolu lay def, kenn xamul mbiru Yàlla, Yàlla rek moo xam mbiram, tabaarakallaahu. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal famille bi yépp, Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér, liñ ci namm ci mbaax Yàlla fay leen ko. Waaw, nit lépp liñ ci namm ci mbaax rek, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Te it Yàlla na fekk, Yàlla bu ko Yàlla neenal, Yàlla na fekk tamit di inspiration suñu Borom subhaanahu wa taala, fekk moom moo ko sànni ci suñuy biir xol ak suñuy biir xel. Tabaarakallaahu, fii la mooy béréb bu Thierno Dieyla. Kaay ma woon la. Amoon na ay at fii nii suuf kese la woon. Amoon na ay at fii suuf kese la woon ak quelques briques yu ñu rangé woon fii, tabax ko comme genre moule. Waaw, tabax ko comme genre moule. Xale yi di fi neefere, di fi saw, di def lu ne, di fóot fi, di def fi lu ne. Léegi xëy na comme waa barsax ñoom soriwuñu waa shahada, ñuy inspiré famille bi pour ñu jéem a seet nan la ñuy suturaalee góor gi. Yàlla nag def liggéey bi sotti. Moom Thierno Dieyla moo fi tëdd, moom moo jur famille bi fi nekk yépp, ñoom Xuriyet Diallo, ñoom Jaato yi, ñoom Sawdatu, ñoom Amaanatu, ñoom Hadiyatu, ñoom Jankoore, Jaari Diallo, je crois que xam nga ko. Ñoom ñëpp kii mooy seen baay. Ñun nag ay sët sëtaat lañu. Suñuy baay yi ñoom ñoo ñëw ñu taxawal li, après ñun ñu ñëw ñu gunge leen ci. Fa tabaarakallaahu, mu doon loo xamante ni lu am solo la. Kii mooy Thierno Dieyla. Léegi kaay ma walla soxnaam.